La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La.
Mi ngi fii de, damaa xamul fu mu ne, maa ngi koy woo bi may ñëw.
Màggal bi maa ngi ko romb ci wetu jumaa ji, waaye boobu mu ngi ànd ak tàngoor woo xam ne.
Day taxawaalu.
Waaw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Illallah. La ilaha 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 illallah. La ilaha
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Bu ndaw bëgg na ndigal.
La ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha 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 illallah. La.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf, noo ngi sant Yàlla sunu Borom, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di dellu di sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci tawfeex ji nga xam ne Yàlla sunu Borom tawfeexal nañu ko, ñun ñi nga xam ne amuñu lu dul ndigal, dégluwuñu lu dul ndigal, bëgguñu lu dul dégg ndigalul sëriñ bi ba jëfe ko. Yàlla sunu Borom baaxee nu nag ci sunu nekku àdduna lii bokk ci ndigal yi nga xam ne ndigal yi defar la. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekk di Serigne Touba Xaadimu Rasul, ñu ñaan Yàlla sunu Borom mu yàggal ko, ak Serigne Amdi Fall Modou Mbenn mi fi nekk di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla sunu Borom yàggal leen. Ndigal lii nag ndigalul defar la, Serigne bi moom yàquluwul lenn, day defar lu lépp. Buñ sunu Borom dimbalee ba jubluk sëriñ bi Nu xam ko, danañ xam ne kon lii fi jógee la ko fi wuutu dana ko gënee lu toll ni bin sañcigul dëkk bi ak bisub tey bii. Yàlla sama borom defal nu tawfeex ban fekkee lépp rek ci barke maam Cheikh. Ndigal moom jëfe rek, ginnaaw sëriñ bee joxe ndigal nan defar, sëñ bi yàqulu day defarlu. Li muy defarlu nag mëne su ko ñàkk bañ a defar, ndax ndigalul sëriñ bee, sëriñ bee moom dëkk bi. Ñii it liñ fi defoon mën naa am ci ndigal la, am na ñoo xam ne def nañ foo xam ne lan fa def dëppoowut ak ndigal ndax waru faane, ak ñi fi nekkoon ñoo xam ne defarun dañuy yàq. Ñi yàq nag dañ leen a war a jóge fa ñuy defar te defar ko ba yàqu dootu fa am. Kon moom ndigalul sëriñ bi jëfe rek, lépp la ñuy jëfe incha allah. Taalibe yi ñu góorgóorlu ci ak njub, ñu góorgóorlu ci ak taalibe, góorgóorlu ci fexe bëgg-bëgg sëriñ bi ñu koy jëfe tey dëppoo ak li nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgg ñu jëfale ko, ndax loolu mooy doon suñu njëriñul àdduna, mooy doon suñu njëriñul àllaaxira. Ku amul lu dul lenn denc ko fi benn béréb, loo fa dégg rek waris la faa jiitu. Te nun murit amuñu lu dul Touba, leen yaakaar lépp àdduna ak àllaaxira Touba la ne. Kon lépp luy defar Touba noo ca war a jiitu, noo ca war a mujj. Alhamdulilahi bi nu sëriñ bi boole ba nuy jëfloo.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Bi moo ko digle te njabootu Cheikh Ibra la ko digal. Ñun ñii ñuy soññ ñi nga xam ne dañoo bokk ci Cheikh Ibra te war liggéey liggéey bi sëriñ bi santaane, ñu doon leen soññee. Fii mu nekk nag ci ni ma la ko waxee, dama la ni lañ doon wax wax nañu ko, leerlu nañu it ba xam li nu sëriñ bi def loo fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Xam nañu it yaatuwaay bi. Barki démb ci alxames ji, astafurlah, démb ci alxames ji ñëw nañu fi ci waxtu wi wër lépp, ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko war a liggéey ba nu xam fi nu war a tàmbalee ak fi nu war a yem. Ñooñu ko dem. Fi mu ne nag li des li ma la waxoon ne la kàddu yi sax daanaka mënoon naa ñàkk ndax kàddu amatul. Fi mu ne li des mooy jëf rek, ndax leerlu nañu ba xam li ñu nuy liggéeyloo nu mu demee. Kon li ci des luñ ciy wax nekkatu ci, li ci des rek mooy fas ko yéenee def ni ko sëriñ bi bëggee. Lii nag bala ñoo xam melokaan bi dëgg-dëgg ak li ci sëriñ bi jublu dafa noppi, ndax sëñ bi moom defar rek lay def. Xar kanamu dëkk bi nu mu mel la sëriñ bi di bëgg a wone, ñu xam ni dëkk bi ni mu war a mel, ndax lii ñu fi gis lépp wax dëgg yàlla du doonul lu fi war a nekk, ndax ay barab yoo xam ne ni boo ko xoolee day xaw a mel ni barab ya nekk ca Ndakaaru mbaa feneen wërtam Touba. La ma waxoon ci njëlbéen rek, sëriñ bi dëkk bi bi mu koy gor ànduloon ak kenn, mu gor ko ngir bëgg a jaamu yàlla, muy dëkkub siraatal mustaqim, nga xam ne ku fi dëkk noonu nga fi war a mën a dëkkee. Yërmande nag ju ëpp moo tax sëñ Muntaxa yërëma leen rek, waaye lii ba mu ko waree dindi sax yàgg na, waaye dindi kii day bëgg a jot nag fi mu ne, ndax dañoo dem bay bëgg a ëppal di fi faat ay bakkan nag, di fi def ay ñaawteef yoo xam ni warul ci dëkk bu tedd bii. Loolu rek moo waral lii, te moom am na lu ko am na ñu ko defal, mooy njabootu Cheikh bi nga xam ni jumaa ji bi ko sëñ bi sanc, bi mu koy gor, bi mu koy sanc, kenn ku ko ci jàppale amul, mu sanc mu defar ko ba mel nii mu mel. Kon dëkk bi tam Dañ ko lotissé woon, génne mbedd yi, génne kër yi. Kon kenn ku ne xam ne ni mbedd kenn waru faa samp kër di fa jéem a dëkk. Mooy lii nga xam ne moom la ñu fii dindi ak mbaar yee fa ne nga xam ne daal dañ ko doon bëgg a def marché te mel ni defatuñ ko ay samba booy ñëw dëkk fa di fa def lu leen naka su dul noona, lu leen ñu ko fa def di ba dem ci di faat ay bakkan. Loolu rek moo waral sëñ bi xëy woo jabatu Cheikh bi nga xam ne lu mu leen sant danañ ko defal ci dam ko bëggee, mu jox leen ko. Mooy sunu tàmbali gi tey ci àjjuma tey jii. Loolu rek la. Ñu ngi sant nag ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo nag njabootu Cheikh Ibrahima gépp, fu fi nit mën a nekk na nga xam ne liggéey bi yow yaa ngi ci biir. Sëriñ bi woo na la, ndax santaane Sëriñ Touba ci kër Cheikh Ibrahima, kuy wuyoo turu Cheikh Ibrahima ku ne yaa ngi ci biir. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, nan ko fas yéene defee ni ko sëriñ bi bëggee ba mu yegg ba mel ni mu bëgg, nu mu xolam sedd ci guy. Loolu rek mooy li nga xam ne mooy kàddu yi ñu ci sànni.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.